Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya mashaykh uhdurina batal maqdari wal taatu fi bi nasratin taatuna bi sufri. Mbokk yi, gannaaw ba ma indee avant première boobu ci ay waxi baay, lii xew tey xaw ma phénomène ngeen ko tuddee xaw ma de oote ak nangam maqaama te ñu def ko ci njuumte. Baay bindoon na ci lu yàggoon. Damay wax ne ñun suñ pays bi mooy pays boo xamante ni dafa waajal léppam. Ku yaakaar ne waxu ca la nga nekk la rek, képp koo fi gis loo mën a nekk, soo yëgee soo yëgut, bàyyi waxoon na ca la nga waxoon la nga nekk la wala bindoon na ci. Ci jamonoy Muhammad Sani ca Nigeria dafa am ko oote woon ak Esa. Bàyyi bindoon ko lettre bi, ma bëgg leen a jàngal. Ngeen jàng lettre bi nag, jàngat li xew li. Kon nag bu boobaa ku réer yaa réeral sa bopp, waaye bàyyi réerul la. Nit ñi nag dañ nekk ci musiba wu toll naka dugg ci kër gi ut fi ñaari patron uteeg naar yi. Fii ñaari patron am fi, benn patron moom la ñuy déglu kàddoom. Ku sàcc beneen wax nag dugal ko ci, dañuy jël ba nga weeru, dañuy rocc sa wax ji bàyyi la ko delloo ci kàddu gi nga xam ne mooy borom, mooy patron bi. Man yaari fu ni wax di démb wax naa leen na ba ko wilaay bi waxee, waxul ko ci wilaay awloom nga, ma ngi ko ci wilaay xaraas mi toom nga, ndaxte fii moom doo fi xam ñaari patron. Kon nag bàyyi ngi bind lettre bi, ma ngi nekkoon ca atam 1375. Kon lettre bi yaakaar naa yàgg na 80 at yu manqué tuuti wala 70 at yu manqué. Lan la bindoon? Nee na wa aktubu, maa ngi bind illa Muhammad Sani, jëm ci Muhammad Sani lu may bind. Ne na ko, mu ne ko inna jawaabi, sama tontu li kitaabihi ca téeréem ba, lettre ba ma tontu la ma ca tontu. Ani man dey Ibrahima Niass aarifu xam naa Allah Yàlla, wa rasool xam naa ndaw la Muhammadan kuñ sant sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ko de. Wa cheikh ak cheikh alkadmi ak Tijaani, cheikh mi nga xam ne xadmu la, kadmu la, tijaani la, ñetti martaba wala ñeent bokk, ndax cheikh la, xadmu la, kadmu la, tijaani ya. Kooku it xam naa ko wax dëgg de, xam naa loolu lu wér ñetti yii. Wa an ne laa ilaha amul benn laahu illa laahu, lu mooy laahu benn laahu am. Waa na Muhammadan kuñ sant kii Rasulullah ndawallahu la, xam naa ko. Waa na Insa Abdullahi jaamab laahu la, wa rasuloo te ndawallahu la, loolu xam naa ko. Wa kalimatoo baatab laahu la alil bi nga xam ne alqaaha envoyé na ko ilaa Mariam ci maanaam mooy sànni te mooy envoyé la wóorowun te xam naa ruuxul it minu bàyyi ko ci moom laahu. Loolu day lu ma xam la moom ci Insa. Wa ax naa ni doy loo na ma nag. Allahu Yàlla alxaani almuxni kay doy looloo. Lum la doyloo bàyyi lum kenn dong mooy bi sayidina Muhammad, sayidina Muhammad la ma doyloo. Doy na ma sëkk sëkk sëkk. Sallallahu alayhi wa sallam. Doy na ma anil Insa, aw ma soxla ci Insa. Wa Muusa, aw ma soxla ci Muusa. Wa Ibrahima, aw ma soxla ci Ibrahima. Wa noo aw ma soxla ci waa. Kon nag ku dikk ne taalee bàyyi laa te bàyyi na xaw ma soxla ci yow.
Waaw.
Xaw ma soxla ci Insa la wax de.
Waaw.
Moom la njëkk a wax. Waaw, kon nag léegi kon yow kan nga doy? Ban sëriñ nga mooy sa sëriñ léegi? Doyoo ma la doy ma.
Kon nag koo xam ne doyloo ko ci kilifa ndax dana doy ci taalibe.
Déedéet.
Iisaa mi la may doon doon patron bokk ci wala ulul asmi. Yàlla doyloo na ma anil Iisaa wa Muusa wa Ibrahima wa noo tey buñ nekkoon tey jëmm yu taxaw ci dikk ci man.
Waaw.
Ma xam ne kii mooy Iisaa, kii mooy Muusa, kii mooy Ibrahima, kii mooy noo. Suñ dikkoon ci man it dama leen di ganale dong, waaye duma sàkk ci ñoom dara.
Dëgg la.
Ah, kon nag. Wasaaril anbiyaa ak mboolem kuy anbiya. Wal mursalin ak ñi mboolem Yàlla yónni. Ñoom ñëpp ñi ma doyloo daal mooy ñi ma la tudd. Ah, falaw ataani su ñëwaloon na ma. Waaye duñ kenn minu ci ñooñu. Kenn ci ñi ma la limal bu fa dikkoon muy Isa, dégg nga, Muusa, Ibrahim, Nuh. Kenn koo xamal ne nekkoon dikk nekkoon na ci man. La araytuhoo dinaa ko wan. Al istixna doylu gu ma doylu. Attaam gu ma tan ci moom dinaa ko wan ne ko aw ma soxla ci yow ci dara. Kenn ku ci dikkoon ci man tey. Ñoom ñeenti kilifa yu mag yooyu ci wila daayira daal. Ku ci dikkoon ci man nii danaa la wan ne la araytuhoo la danaa ko wan. Al istixna attaam xanu dinaa ko wan ne ko ama soxla ci yow dara. Wallahi wallahi lii moo tax tijaan yitu képp koo xam ne man la li ci tijaan yitu. Lu ne cëpp sa kanam rek nga jël ko teg ko ci kanam mu gënal Cheikh Tidiane. Lu ne cëpp sa kanam rek mu gënal la Baay. Doo taale Baay, doo taale bi Cheikh Tidiane.
Dëgg la.
Kii ponkal yi niñ toll. Suñ dikkoon sama kanam. Danaa la wan ne la aw ma soxla ci yow. Ah, loolu la bind de. Ah, ataam xanu ko. Wala siyama rawatina. Isa la bu wàccee siru ahadim secret kenn ci ñoom. Seen siru. Waxuma seen jëm yi, seen siru bu wàccoon. Fi ay insaan ci kum nit bu mën a wàcc. Sirub Isa wàcc yow. Sirub Ibrahima wàcc yow. Sirub Moussa. Siru Ibrahima, siru Isa, siru Moussa, siru Ibrahima, siru No. Ku ma yëgoon ne wàcc yow, wàcc ci yow. Jëmm yi xaw ma ca soxla. Siroom ku wàcc ñoom amu ci yow soxla.
Dëgg la.
Même li gaa wax kii mooy tëjal diw. Xam nga léegi ni ñu wax kii mooy tëjalib Isa, kii mooy tëjalib. Moom laa la wax démb démb al ñun. Al mutajalli ak mutajalla yépp amuñ ca soxla. Ak masëri. Ñun kenn rek lañ soxla.
Dëgg la.
Ah, kon nag loolu la ko bàyyi wax mu ne ko nag. Ku ma yëgoon ne sirub kenn ci ñoom mi ngi ci yow ak nit bu mën a doon. Amu ci soxla, amu ci soxla, yow amu ci soxla. Way saa kaana bu nekkee. Murid yi. Sama taalibe. Uba yi nu dina biral loo ñel ko. Kii oote ne moom de ak Insa la bu dee ci taalibe yi la bokk. Danaa ko waxal ne ànd naa ñun. Warasatun muhammadiyoon, ñun muhammadiyoon lañ doon.
Waaw.
Waar su muhammadiyoon nag, ñun waar su muhammadiyoon. Ah, danaa ko wax ne ko ñun warasatun muhammadiyoon. Ah, laa iltifaata. Déet ak gestu naa ñenn ilaa xayri jëm ci kud Muhammad. Ñun duñ gestu kud Muhammad.
Dëgg la.
Koo mënoon dikk taxaw sama kanam. La ma koy waxee ñun warasatu Muhammad yoon nañ. Ku doon Muhammad nag doo gestu keneen.
Dëgg la.
Waa léegi nag nga dikk na yow nag fekk géej boo xamante ni lu fi xew yi. Luñ fi bëggul gis. Nga dikk ne man la. Ma yow yaay kan léegi? Yaa xew yi, yaa sàppi, yaa soof. Ah kay de, boo xamoon ne da ngay xam lu saf li.
Dëgg la.
Ki saful bàyyi bàyyi na man bu ma gisoon ni safuloo ma.
Waaw.
Dinaa la xamal ne sa da safuloo ma, ki ma saf kenn la.
Waaw.
Lii la ko wax de. Ñun ku dikkoon ñun dañ ko ne innana warasatun Muhammad yoon. Laa iltifat lana ila xayri, duñ geesu kenn. Min arwaahil anbiya yi ci mboolem ruuy anbiya yi. Duñ geesu kii, duñ geesu kaa. Wal mursalin a ñàkk na ay mursalina. Seen ruux ya. Duñ ca geesu kenn. Faxaasa lii ngay oote ne man de Insa la. Inhitaatun daanu rëy la. Fi xàq naa ci xàq.
Dëgg la.
Maay Insa ci ëtt bii. Maay Ibrahima ci ëtt bii. Maay Moussa ci ëtt bii. Maay Insa, loolu jël bu rëy la. Loolu ko inhitaat sippeeku la. Loolu ku ko def, yaa sippeeku daraja. Moo tax darajaay ta war nit ñi dañu war a suñ xamoon luy darajaay taalibe Baay. Doo toog fi naan man maay naaw maay man maay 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 maay.
Dëgg la.
Ndaxte loo xam ne day wan ne mooy li ma wax, ko wax feeñ, ko wax feeñ.
Waaw.
Bàyyi ko de, mi ngi nii. Faxaasa nga toog naan man maay diw. Inhitaatun fi haqinaa ci suñu xàq. Waru joxul Ak dellu la rujoxul xaaxara. Lii mooy dellu xaaxara. Xam nga luy xaaxara? Mooy dellu koo xam ne borom mooy arrière. Xam nga nga doon nga dikk ba jige si woon. Ngay di arrière di arrière ba fa nga del saat. Lii mu ne lii mooy dellu xaaxara. Dellu ko arrière. Mooy gii dellu. Woon na ñun duñ arrière de. Nasiru ñu ngi dox jëm ilal amaam jëm ci ilal amaam jëm ci kanam. Incha Allah bu soobee Yàlla, waaye teg déggee sa naan xeesa xeesa xeesa. Ah, daanu nga, arrière nga. Te ñun ñu ngi jëm ci kanam. Moo tax dama lay wax ne na boo déglu sama kasi da ngay dégg ma wax li tey Muhammad ma xoon ca Màkk boo ko fi toogoon di ko nekk, ak mo Ahmad boo xoon ca fële boo ko toogoon di ko nekk, Ibrahima boo toogoon di ko nekk, ah, doo jot dara.
Dëgg la.
Xam nga dégg nga démb rek sax boo dikkoon tey ne man laaxu la soxla, Muhammad ne maa ngi mu ne ko xabal ma nag, dëgg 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 Yàlla nag man nag damaa soxla laaxu. Xam nga fànnaaw dëgg dëgg moo amul nag, nit ñi dañu amul tawhid.
Dëgg la.
Boo amul tawhid man laa bokk ci bàyyi.
Dëgg la.
Tawhid boo xamante ni ab yonent bu dikkee nga ne ko abal ma, bu wilaay dikkee nga ne ko abal ma, bu xilaaf nga ne abal ma, awee foo jëm man kenn laa am la am de. Wala Yàlla wala mu ne ko yaay yow booy jox ñu suñu waay yow waay yow rek yow waay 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 ah waay ñun kii lañ bëgg a àndat. Dégg nga de. Loolu la wax de, ñu ne kon nag ñun ah ñu nga dox jëm ci kanam. Ah, kon nag gannaaw ñun dox jëm ci kanam, ku dox jëm gannaaw, ah, fala tartadoo ala adbaarikum, dégg nga yàgg nga ko firi.
Waaw.
Bul arrière, bu leen arrière. Fii boo fi arrière da ngay dee. Ndax da ngay daan sa, gis nga fii sa ndongi sa jëbi ni mu jiitoon fii. Booy daan sa ndongi moo jiitu. Sa ndongi nag bu jiitu wa daanoo da ngay day toj. Ñu jog la nga dee. Ah, kon nag man de dama leen xamal ne lii de arrière la. Wa usalimu léegi nag wax jàngu noonu. Wa usalimu maa ngi ne alal waalit alal walidi kon doom. Àll si bi nga xamante ni taqayala jeneer na. Maa sàkkatum xale boobu nga xam ne moom mooy jeneer naan man may Insa. Tey doom maa ngi ko nuyu. Wa aquluhu maa ngi koy wax moom xale boobu. Ana sax na mbir ma. Lay soo nekkul xaasaa lii li mu wax nii. Maa Insa du mbir mi.
Dëgg la.
Waxal xale bi loolu ab xale la woon boo xam nga li ci suñ xale xam nga lii xale ni xoote ne maa Insa xale ya ko ñeme.
Waaw.
Waaye naar yu mag yi nga xamante ni ku mel ne que Muhammad ibn Abdoulaye al dégg nga Ibnu ak son Ibnu ak son boo déggee li ma wax ak misir li ma wax Seykaan li ma wax ñi mën a wax loolu.
Déedéet.
Mukk. Mu ne ko nag waxal xale bi ne ko inna sax na laysa huwa xaasa mbir mi loolu. Fa xaasa loolu naan maay xeesa fi àqi saalihiina ci àq ñi nga xam ne ñooy gaay ñu ne gaay yu baax lañ. Wal awliyaaw wala ñu ne aliya wali simple. Arbaabal kusoofaan ñi nga xam ne ñoom dañu am kësu man la Yàlla war. Nga toog man Yàlla xam nga kii dafa toog ne Yàlla moom wax. Ñi nga xam ne ñoo ñu arrière ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira saalihiin ak wali yi nga xam ne ñoo ñoom nañ ma kësu. Man maa gis ci Yàlla ma wan. Ñu tàdd ñooñu. Xam nga ñun duñ seet. Ñun ko gis.
La ñuy waxal.
Waaw, jël làmb rek waaw seetal ma ba xam. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci maqaama kusofaat arbaabu kusofaat ñoom ah ñoom day ñoom ñoo nekkoon nag kon nag lu wax fi àqil ah da nga fi àqi saalihiina wal awliya wa arbaabu kusofaat kusofaat ñoom sëy un la. Ah waaye waxi na laarifina ñoom de loolu buñ ko defee ah rëy na ci ñoom de may Insa may Mahdi yu may nangam. Loolu rëy na ci ñoom. Waaye waxi na xaarifina bu dee ci xaarifina te mooy xaarifina mooy kër seq fii nii. Boo nee may Insa inhitaatun la inhitaatu qadrin kon wàcc nga sa daraja.
Waaw.
Suñ kër gii ku fi nee ne may Insa sa daraja jeex na.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax boo ne maay Insa boo ne maay Mahdi boo ne maay Masiih boo ne maay xutbu Waxi na aktaabu xat mu xam kantul mu talsam kantul mu talsam yow duwula ko.
Daanu nga.
Xam nga li ñu xamal yow manqué nga rek ba nga ne doon nag man su ma man de maay kantul mu talsam. Waaye boo ne maay xutbu sax yàqu nga. Kon nag fii de bu dee ci ñun suñ kër gi ah na nga xamante ni inhitaatul qadri. Woo fa dihatun te gàcce gu rëy la nag. Moo tax ku ko wax da nga am gàcce.
Dëgg la.
Audio yi tas na fenn fu nekk.
Waaw.
Àdduna bi fi ma toog nii yoon nañ ma lu nekk ci kaw suuf. Man gannaaw suñ darsu moom darsu international la.
Waaw.
Waaye dossier internal bi nañ ko jotee démb. Daañ jot tey waxu baay ak lettre baay bu gën a xam ne moo gën a leer la nga wax te boo dajjale li nga wax la.
Dëgg la.
Waaw, lii yow bañoon xoote moo gën ci yow.
Dëgg la.
Gàcce gu rëy. Ndaxte dañ yow di ngi fi ne fi nga yaakaar ba tukki biti réew. Nga xam ne booy dem ñuy xool ne xeesaa ngi ñëw. Tey boo fay dem dañ la tàccoo boo wax sax ñu duma la. Ndaxte yaa ngi foog ne li nga wax lu rëy la. Te Baay Ñas dajee na ko démb.
Tey doog a ñëw.
Ah, kon nag mu ne loolu daal nga toog ko di ko wax. Inhitaatu qadri wa fadeetun. Te gàcce la. Wa maylun xanil jaadati, te teggi digg yoon la. Teggi siraatal mustaqim, loolu mooy teggi siraatal mustaqim. Boo déggee ku teggi siraatal mustaqim, mooy kuy dem di oote naan man Insa laa, man Mahdiyu laa, man xutbu laa, man nangam ci suñu ëtt bii. Fii ku fi oote rek laa ne dee daawaa da nga dégg de, ñun duñ fi oote. Bul oote, ku la oote lankal. Ñun nag dañ fi nekk fii ay suq yi la wër nag di lay suq. Yow yaay kii da nga ngay fi ne gis nga fi ne nii ay rawxaani nit lañ yore. Rawxaani nit lañ yore. Rawxaan bi naan la nangam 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 nangam, nga yaakaar ne nangam jooju ba nga toog xamal gis nga lii ñuy oote. Koo oote nañ ko 10 at lu ko ëpp. Ñu ngi naan moom la, moom la, moom la, ba benn bés rek mu taj nag ne man la kay.
Mu kalaate.
Mu kalaate. Fekk na gis nga moo tax bakkan. Bakkan du la bàyyi mukk fekk yàqu la. Kon day lii de képp ku ko oote. Inhitaatul qadri la. Wa fadeetul ngàcce la. Wa may xel jaad si jàdd la bàyyi yoon. Wa na onsu bilaay ñi ngi muslu ci Yàlla. Minal jëwri ak jubadi. Minal xawri, kon minal xawri badal kawri, waxi arab bu jafe la. Xawri mooy lan? Badal kawri. Weer bu juddoo day def lu tuuti. De màgg ba rëy. Mu dem ba mu yàgg. Muy wàññeeku ba tuuti at. Loolu mooy xawri badal kawri. Yàlla nañu Yàlla musal ci ak wàññeeku gannaaw bañ yokkoo. Tarbiye ba dikk ban dikk ba am fànnaaw. Ñu ne kaamil nga. Nga wàññeeku ba nekk naaqis. Jaahil. Loolu mooy alxawru badal kawri. Yàlla na ci Yàlla musal ak lan? Wa mina salbi badal ataay. Gannaaw buñ la joxee garaat ñu dee garaate la.
Dëgg la.
Ndaxte loolu ku ko def rek war nga ne dégaraate wu. Xam nga lii Yàlla nañu Yàlla musal. Képp ku toog ci pays bi dafi oote fi nekk lam déclaré mooy dégraté nañ ma.
Waaw.
Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal ci dégraté.
Amiin.
Gannaaw bi ak lan? Wa min samatat ahda ak ndokk ak sa noon, sa ndoon yi ne ndokk. Ji nga fi ni sa noon yi du nit ñi. Iblis bi nga xamante ni moom bëggoon na nga yàqu rek. Iblis ak groupe am ba nga xaqataay cem ñëw. Dana xam ne ñoo ko man de. Seetal Abdou Qadir Jilaani.
Waaw.
Dem ak mayam nga. Ba seytaane feeñu ko. Ne ko yaa Abdul Qadir, ana rabbuka. Radaytu bika ridaa an laa suxta ba'dahu. Man maay sa borom, maa la ngërëm ngërëmaane goo xamante ni jéppiti du ci amati mukk. Lu la neex defal. Daganal naa lépp loo xamante ni araamaloon naa ko. Mu ne ko këzabtu, yaa mën a kàcc. Ba mu ko waxee rek mu nekk lëdëm rek daanu ci kanamam ne ko waaw Abdou Qadir, yow noo def ba xàmme ma? Mu ne ba nga ne ma dagal la naa lu Yàlla aramal laa xam da ngay fen, ndax Yàlla du dagal dara ba mu yaa mu aramal ko.
Dëgg la.
Mu ne ko wax nga dëgg, waaye nag gis nga lii nga rëcc sa 70 morom rëppal naa la ci.
Dëgg la.
Kon nag gis nga boo rëppeeloo fii yow nga fa ne yow yaa ngi taxaw. Rëppeelu nga, daanu nga. Jël bu rëy. Yow même boo ko déggoon ka nga déggee nga fa ne Yàlla moo la wax, déedéet, saytaane mooy dikk na diw sangam, yow yaay ruuxu laay, yow yaay Mahdi laay, yow yaay seetal ki woote ci fi ne boo demee Tëngéej la, Tëngéej la wala kéeti wala fa Rufisque. Rufisque.
Tëngéej, waaw.
Ah, Tëngéej. Xam na fa benn ma ne may yonent.
Waaw.
Ma nga foofu.
Waaw.
Am na benn jigéen ci koñ ruq bi. Mu ne maay yonent. Dégg nga, daa dégg yëpp nga saytaane ma lay feeñu de. Moo tax saytaane fi ne mi ngi samp ay ndëndam yi ay laa ay kéem yëpp. Puisque Sénégal moo gën a dëgër Ci bagage yi.
ci bagage yi.
Léegi nag il faut mu dikk fii nag.
Daal
Ah, dégg nga maam dal si. Nga dikk nag, kii dikk na man maay xutbu saman tey. Ah, sa waay. Kii dikk na maay Insa ruuxu laay bi de. Waxal ne maay, waxal ne yaay maay ruuxu laay. Ah, héehée. Kon nag mu ne lii yëpp day wan ne kii daal daanu na. Gàcce dal na ko. Tegg na siraatal mustaqim. Wàññeeku na gannaaw ba mu dollee ko. Rékki nañ ko gannaaw bañ ko falee. Noonam yaa ngi naan wax ndokk gannaaw bi nga xamante ni dañ ko tiitoon. Ah, wasu ul xadaa yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci dogal bu ñaaw.
Amiin yaa rabbi.
Te dogal bu ñaaw mooy nga toog ba wax loo xamante ni ñay wax lu ñaaw rek ñooy wax la ngay wax. Wa minal bu'd badal qurbi. Yàlla nañu Yàlla musal gannaaw bañ jegee mu dàq ñu ci biti. Ana man Ibrahima Niass maa nga ñaan sama bopp lii. Wa ahbaabi ak sama soppi yëpp. Yàlla nañ mucc ci lima lim nii. Amin wasalaam. Lettre bi de gars yi mi ngi nii nag, bu kenn wax ne oustaz Guèye nangam nangam nangam, mi ngi ko bind. Ah, mi ngi nii. 1375 ci hijriya, ci gàddaay. Ca la bàyyi bindoon lettre bi Mouhamad Sani ci benn xale bu doon benn waay ci gone ya. Doon oote rek maay Insa, maay Insa, lii la ko waaw. Kon nag lettre, kon nag ku bëgg a wax wax yi, xale yi li tax ñuy def musiba yi ci biir pays bi, dañ liirut waxi bàyyi. Aussi dafa am beneen musiba. Maa ngi koy ñaan ngir Yàlla ñi nga xam ne ñoom la ñuy déglu ci pays bi. Buñ ci noppiti. Ba bàyyi demee, sëñ Aliou Cissé dem, Alaaji Ablaye dem. Ci laa gis ma fekkee naa yooyu. Fekkee naa li nga xam ne fekk ci ba Alaaji Ablaye. Ba mu nekkee ci ayam gi lu yëngatu mu wax ca. Ba fii ci Ndakaaru am na koo xam ne da xam ne inna haasa la fi suufi ula suufi Ibrahima Moussa. Lu lay wax mu ne kon nag suufi Ibrahima kan mooy Ibrahima? Mu ne bàyyi, mu ne bàyyi, mu ne Moussa, ñu ne kan la? Mu ne man. Mu ne kon nag tey maa yor yëf yi. Mu woote fi ne mooy Moussa. Alaaji Ablaye moo ko woote ci digg néegam bañ ba féegi mu ngi wër dëkk bi di yalwaan. Loolu nag bi mu demee nag léegi lu neex nit oote kenn du ko wax dara. Mbokk yi, waa ñi nga xam ne mooy waa pays bi, muy ku sant ñes ak ku santu ñes, muy taalibe bu mag ak bu ndaw, muy góor ak jigéen, ñëpp ay responsable. Boo dikkee ne bàyyi man bàyyi Cheikhul Xayri mu ne wala naari ñeneen, man taalibe bàyyi laa, mu ne masulul kabir, responsabilité bu rëy nga wax. Man ci waa kër bàyyi laa. Soo ko wax mu ne ah, loolu di jox nga responsabilité bu diis a diis. Kon nag ñun ñu amee responsabilité bi, gis ñu nekk ci pays bi, andi fi loo xamante ni mosu fi am, muy am fecc moo xamante ni mosul am ci jamonoy baay. Ndax mi ngi nii mënoo wax mukk ne dañoo defoon ca géewu Medina ba ndënd yi toog, jigéen ñi toog, ñuy tëgg de fecc. Mas dafa am ndax jamono baay, jamono suñu Aliou tey ba tey sax ñemewuñ ko def, ñu ngi ko def ci bal yi. Ndax kon nag ñun wax jotul, nañ delloo suñ buum ca boy boy, ndax pays bi li nga xam ne mooy caaxaan yi nga xamante ni mooy caaxaan yi nga xamante ni ñu ngi ko fi def. Gars yi am fit loolu nag. Ndax lan yaakaar maanaam am dem nañ sàcc alal li pays bi ba bëri alal lool, ba léegi ñuy jënd nag nga xamante ni mooy ñi fi nekk. Ah, nañ bañ loolu. Ñun li ñu Yàlla li ñu bàyyi baaxee dono la boo xam ne moo ëpp li ci loxoy taalibe yi foofu. Kon nag nañ ànd ak dëgg. Daañ jot lii defaral bàyyi, defaral suñu bopp. Lii bu yàqoo, suñu alal la yàqu, alal li bàyyi, alal yaay bàyyi, kon ñun ñoo yàqule de. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye bàyyi moom du yàqule. Ñi ànd moom ci dëgg duñu yàqule. Kon nag maa ngi dénk ñëpp. Bul toog nag yow, am na ñoo xam ne lii musiba bi mooy xuur nañ supporter yoo xamante ni bu ëllëgee seen oote booba moo leen cee jàppale. Maa ngi avertir supporter yi nga xam ne ñooy supporter mbër yi yàq ci pays bi. Billaahi wallaahi tallaahi maa ngi koy wax. Suñ bàyyiwut daañ yàqule, ànd ak ñoom yàqule. Ñun ñii ciy wax nag, ñun su fekkee ne dañoo wax pour bëgg ñu yàqule, ñun Yàlla na njëkk ci yàqule. Waaye su fekkee dañoo bëgg ñu baax, Yàlla na jiitu baax. Man nag wax dëgg Yàlla, su ma waxee sama dëgg la may waxee, man ba damaa am yërmande, am cofeel, am ñeewant ci ñi nga xam ne ñooy oote ñi leen topp te duñ njëriñ. Loolu day wax dëgg Yàlla naqar ne ma lool. Man de bëggoon naa koy tuddoo sëñ fii nga man fee jëriñu, waaye nag li bàyyi wax, Yàlla na Yàlla musal ci so gannaaw boo jegee nga sori. Te nag la ma waxoon benn murit la ma waxoon ne yow yaa ma xool ne benn murit moo ko wax. Nee na fu nit yàqoo, bu ñëwee ci kër baay mën nañu ko defar. Waaye ku yàqu ci kër baay kenn mënu ko defar. Mooy li nag kon nag Yàlla ci Yàlla musal. Bu doon ferrailleur sax ñu yóbbaale ñu toggaale, waaye fii moom duñu yóbbu ferrailleur, nañ laa sànni ji ko xamante ni moom du kenn du la jëriñoo. Kon nag ngaay waay nga la waay mbokk yi, ñun nañ moytu ne ko li nga xam ne mooy jikkoy nit ñi, ñun loolu jiguñu. Mooy li ma wax ne kon ñun dañoo fortaatu melokaanu nit ñi dugal ko ci biir pays bi. Ah, mooy lan? Jërëjëfee baay amuloon jamonoy baay. Wax leen alhamdulilah.
Amu doon jamonoy Sëñ Aliou Cissé ba ci jamonoy Alaaji Ablaay. Déedéet, ku ko wax yaa ngi ko wax ca pegg ba boo xam ne déedéet mu ne ko kenn ko wax. Kon fu ñu ko jëlee ci benn benn waay boo xam ne moo jël bëgg a yëkkati sëriñ bi naan jërëjëf sëriñ bi. Ñun buñ ca bokk. Bàyyi moom daf ñu waxal nañ koy defee. Wax ne alhamdulilah ba mu ñetti yoon. Bàyyi waxaan ne moom. Boo nee bàyyi man du ma bàyyi tudd ma bàyyi. Du leen ngeen dégg. Benn waay bu jaan matt ca toolam. Mu ne ko tuddoo mu jaan matt mu ne ko bàyyi mu ne ko damay da ngay dee de man tudd ma bàyyi. Waaw kon yow boo ne jërëjëfee bàyyi ban bàyyi ngay wax? Ndax oustaz Guèye de bàyyi la. Dam Demba Diop bàyyi la, Samba Diop bàyyi la ak Demba Ndiaye. Ñoom ñëpp am nañ ay doom. Bu bàyyi nag kon ban bàyyi bu ko bàyyi bëgg a jël ñu ne déet bàyyi indi ay man mi bàyyi laa di. Waaye nag am na fu bàyyi xàgg foo xam ne boo ko fa tuddee. Moom doo ngay jóg de yëkkati doom. Moo tax Ibrahima bari na waaye Xalilaay benn la. Moussa waaye Kalimulaay benn la. Iisaa waaye Ruhulaay benn la. Kon nag boo xamee Muhammad Rasulaay benn la. Kon nag da nga xam benn benn yooyu nag ci seen benn ga. Booy waxee xamal fañ benn xee nga wax ca. Moo tax asmaawu mustarak asmaawu mufradaat yi ni ma leen ko leeralee su ngeen ko xamul nag da ngeen bokkaale boole lu ci bokkul te fekk kenn kenn ke fi nekk ci kennam ko boo ko fekk dara dara. Lii nag laay biir la goo xamante ne maa koy laay biir. Ànd ak nag sama dara ji tuuti yëpp. Maa ngi ñaan rajo yi pays bi. Du ma tudd benn yëpp laa wax képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci baay rajo bu askanoo ci baay. Nañ jël yii da ko tas ci nit ñi. Bañ a jël nag fokkat yi ak ñi nga xam ne ñoo am xaalis ñuy tasaare. Directeurs yi ak ñi nga xamante ne ñooy animé. Nañ fexe lii na nekk seen bopp bi. Waaye animé mel na kuy animé rajo caaxaan yi ñun suñu rajo dana caaxaan de. Ku ko fi def rajo caaxaan rek day ñibbi caaxaan kat ya. Nañ mucc ci loolu. Rajo yi rajo pays bi yëpp laa wax. Nañuy wax li nga xam ne mooy loo xam ne suñ ko waxee mooy la bii bàyyi waxoon mi ko defee wàcc de. Waaye suñ ko defut am nañ masuuliya kabir, responsabilité bu rëy rëy rëy. Yéen a tasaare woon xabaar yoo xamante ne xabaar nii la. Mi ngi leen di dëkk. Waaye ku ci tasaare xabaar yi dëgg koo xamante ne nit ñi dañ ci jëriñu. Bu ëllëgee da nga am njëriñal rajo ci àdduna, da nga am njëriñal rajo ci àllaaxira. Kon nag maa ngi sant Yàlla, maa ngi gërëm Yàlla mi ñu dimbalee ñu jot lettre bii. Lettre bi nag ni ma ko firee nii ci wolof, bëgg naa ñëpp jot ko, ku ko jot na ko jat na ko tasaare. Def nañ ko français. Képp ku ko soxla, soo ooyee baab mii jox naa ko baab, baaba dina la ko yónnee. Soo ma ooyee man mii dinaa la ko yónnee. Kon nag baaba moom affiche na. Man nag sama bos boo jotee baaba jot nga ma. Amul benn weerante. Li ñu wax yëpp da nga ko jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.